Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Yéen mbokki jullit yi ñuy seetaan, ñu ngi leen di nuyu bu baax, ku ci nekk di la siyaara, di la ñaanal kooru jàmm. Kon mbokk yi, ñu ñëw ak yéen tey ci naafila bis bi. Jëlee na Sëriñ Suhaybu Xaadimu Rasul radiyallahu anhu mu wax ne guddik juróom benneel ga ku sa julli ñaari rakkaa, maanaam benn sëlmal lay nekk, rakkaa bu ci nekk nga jàng fatiha benn yoon, kul huwallahu ahadu 12 yoon, maanaam benn sëlmal lay nekk. Rakkaa bu ci nekk nga jàng fatiha benn yoon, kul huwallahu ahad 12 yoon, maanaam 12 fois. Ñu mel na ne ku julli sa maqaamay Ibrahima junney rakka, mel na ne itam ku julli sa jumaayu Makka ja junney rakka, mel na ne itam ku saraxe junney dërëm, te bu ñaanee dees na ko nangu. Mel na ne itam ku jox ndogu xeetu yonante bi yépp, sallallahu taala alayhi wa sallam. Kon mbokk yi, loolu moo nekkoon naafile bis bi. Di leen jox dig daje ba subaak jàmm ci waxtu yi.